Bàyyi Mamadou Mouhamed Diagne. Diagne nag, tas nga sama yaakaar.
Ah déet waay.
Ah Diagne, nu ma mën a toogee ci ngénte ñuy tudd?
Waaw.
Imaam bi ne doom ji tudde nañ ko Mamadou Mouhamed Diagne.
Waaw.
Diagne may xoggale ko, yaakaar ne maa moom tur bi, ndekete sa goro nga ko tudde.
Sama goro am na ci benn wàll, nga am ci benn wàll. Ak ku tedd ki.
Mënoo nga maa jox lépp, Diagne.
Dinaa defal beneen, bul joxle.
Ah, dige bor la de.
Maa la ko wax, ma ragal lu may def.
Kii ko mu nii?
Ababacar.
Doomi Lamine Camara ji. Lay phonique, maa ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Maa yaa ngi jàmm.
Maa ngi lay ziar, maa ngi lay ziar, di ziar ñi ñuy bàyyi xel yëpp.
Aba.
Ci rajo
Tey xalaas dañ ci am dollar yu doyul te nga ñëw toog.
Kay.
Ay dollar yu manqué. Xam naa
Fee la dem taxaw.
Yooyu moo lay yëngal.
Lu xew nga ni?
Ma ne dimbali ma ba Arsenal buy footballé teg ASC bi gën a tuuti sax, bul faralati Arsenal. Yow koo faral mu daanu.
Loolu laa gis nag.
Da ngaa teel a publier, da ngaa teel a publier.
Da ngaa war a sangu ci loo nekk.
Maa ngi leen di jégalu, sant nañ baax Ndiaye.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ baax, waaw.
Waaw, toogal noonu. Xalaas yi tey dama bëgg nga fekke yëpp.
Maa ngi fi, dinaa participer de.
Ah.
Waaw, mais ki soxla nga may wane wane ñii rek. Ah, lu ku la wax nga wane ma. Ah, yow bëgg nga ay wane waate trop. Ki nga war a wane nga kër gi doo ko wane, di ñëw di wane nit ñi rek. Ay Ndiaye, mën ngeen doxal.
Jërëjëf.
Maa ngi fi, waaw.
Ay ca lay phonique.
Maa ngi lay ziar.
Ci loo nekk?
Maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Di nuyu Baye Rasoul Diagne. Di ñaanal bébé bi tamit jàmm, di ñaanal yaayam jàmm.
Amin, amin.
Di nuyu ñëpp, di bàyyi xel tamit ñi ñuy suivre ci internet bi ak waa replay.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Diagne, nuyu naa la de.
Maa ngi laa fay de, Mamadou Mouhamed.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Di la ziar bu wér, sant Yàlla, macha Allah. Sant Yàlla bu baax a baax a baax. Di nuyu waa réew mi, di wax namoon naa leen. Ndax rajo bi foog naa ne daanaka alxamis ba léegi, altalaata ba léegi liggéey si ma de.
Déedéet kay.
Mardi daal laa gëj a liggéey si, yaakaar naa.
Ah.
Waaw, maa ngi sama bopp rek, diggante Ndar ak Ndakaaru rek.
Mais Diagne.
Waaw.
Mais Diagne, yow du yow yaa fi njëkk am doom, yow yaa fi mujjee am doom.
Waaw.
Am doom mardi ba tey ñëw.
Ah waaw.
Diagne, ñun yàgg nañu am doom.
Waaw, waaye dara nekk ci ay yëngu-yëngu.
Mais Mais ñun Diagne yàgg nañu am doom di ñëw.
Waaw, waaye man sama plaisir.
Ah mais fi gis nga fi ñu am ñeenti doom, ñii am juróomi doom di xëy si.
Waaw, man xëy si mu woon, dama nekkoon ci ay yëf.
Ah.
Dama doon bambane.
Waaw, kon dama amati doom kon.
Waaw, ba mu ngi noonu.
Diagne.
Waaw.
Bay bala ñuy sori. Waxtu waa ngi dem, moo tax partenaires yi.
Waaw.
Dañ leen di nuyu.
Ayca, bismillah.
Tàmbale ci gan gi soog a yegg si, dafa ñëwaat sax. Moom xam nga muy Jili CSB.
Jili CSB.
Moom ndeysaan dafa wóolu RFM. Bëgg xalaas teg ci parce que xam na ne li muy jaay, baax gu mu baax ak am njariñ gu mu am njariñ. Moo tax booy jaay nañ naan jaay laalo fa cere ja di ñore.
Di ñore, waaw, moo gën a gaaw.
Exactement. Wax waa Sénégal rek ne spécial promo tabaski moo am ci Jili CSB. Promo yi yan ak yan la ak fan ngeen ko mën a amee, dinañ leen ko yaatalal ci yeneen émission xalaas yii di ñëw. Gërëm établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, mooy ñi nga xamante ne ji ñoom ñoo indi gaamu vite fait bi.
Vite fait.
Ñu ngi leen di sant bu baax. Gërëm it Optique Vision Plus Sénégal, di partenaire bu mag te am solo ci xalaas. Borom lunette yu baax yi te garantie, ñi ñooy partenaires yi ñu gunge ci xalaas. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax laay.
Ndiaye.
Nit ñaa ngi xaar xalaas.
Waaw Ndiaye, tey daal dañuy dem seeti suñu waa ji, ab électricien la, mu jaaxle lool ci liggéeyam. Moom sànce woo sànce da koy am. Fu ne lay liggéeyee. Mais dafa am njàqare parce que dafa gis liggéey bi muy liggéey am na insécurité bu ci nekk.
Liggéey bi muy liggéey.
Liggéey bi muy liggéey ci électricité.
Dugal fii di courant ci biir bâtiment yi.
Waaw, di yéeg ci bâtiment yi. Dafa am risque parce que daf cee gis yoo xamante ne nii moom bëggatul mu continuer, fu ne jooy na ko fa, amul fenn yaakaar su dul ci xalaas mu ñëw fii.
Boo ko waxee noonu du leer ci bopp.
Parce que nee na ferrailleurs yi. Yi wër di wër ay fer, dañuy ramasser fer yi, dem yóbbu ko fenn, jox ko ay gars ñu suude ko ba mu gën a gudd, am benn produit buñ ciy diw mu niroog original bi, moom la ñuy jaay ci marché bi.
Subhanallah.
Waa ji da lay expliquer li tax ba taax yu bëri dina
di daanu.
Waay.
Maanaam tey ngay wut ferraille.
Waaw.
Mooy ñiy gàddu pousse-pousse yeeg ñiy dajale ferraille yi.
Waaw.
Buñ ca gisee fer 8, fer 10, fer 11, dañuy boole fer yi ànd ay daggiti fer. Jox ko tëgg yi wala menuisier métal yi, ça dépend ñi koy suude. Ñu suude ko ba am ci longueur bi ñu bëgg. Après dañ koy peinture.
Mu nuroog benn weñ.
Waaye yow boo xoolee doo xam maanaam fi ñu ko koleeg suñ ko sofeek yooyu.
Waaw.
Ñu dem jaay ko borom kenkaay yére yi. Borom kenkaay yére yi jaay ko.
Borom kër yi tabax.
Borom kër yi.
Kër yi tabax.
Borom kër yi tabaxee ko. Alors que non seulement ah.
Ah, mooy daaneel yenn kër yu bari ak Mais
Non, dane dane bokk na ci.
Nee na bokk na.
Burman bi nekk Ngor ngeen wax, immeuble bi nekk Ngor.
Déedéet, boobu xamaguñ lu ko daaneel.
Benn góor jigéen fa la dëkkoon, góor jigéen bi nekk France te ñëw foofu la.
Ana moom, ma nga ca biir.
Ana moom léegi?
Génn na.
Non, ñibbi na. Ñibbi na. Yaa ngi dégg. Waa ji nee na loolu bi mu ko seetloo yàgg na. Daanaka 10 at a ngi mu nekk ci.
10 at.
Dem na wax ko takk der yi. Dem na boole ji ko waa DSCOS. Da lay wax sax moom ñi mu gis ñu koy def fan la ñu nekk. Mais comme day dénoncer, dañuy changer baat. Mais Diagne, boo ko déggee, déglu.
Ñu déglu.
Jàqare ci yéen lay ñëw. Man nag damaa jàq, am tiitaange. Lépp 10 at may dénoncer benn affaire, yaakaaruma ci kenn ku dul yéen. 10 at nag maa ngi ko topp. Maanaam ñiy wut ferraille dañuy wër di wut ferraille, borom sareet yi di koy jaay tëgg yi nga xamante ni ñoom ñoo ne ci mbaar yi. Léegi ñoom dañoo yor seen salimo, maanaam fer bi su nekkee 10 centimètres wala 1 mètre, dañ koy suude ba mu nekk longueur 6 mètres. Seen salimo lañ yor di ko suude. Léegi buñ ko suudee ba mu nekk 6 mètres, dañ koy teg nee. Suñ paree, am na benn produit boo xamante ni ci lañ koy lal, mais xoolal, doo ko mën a xàmmee ak bi jóge ci usine ba. Billaahi, ndax dañuy nuroo. Léegi nag loolu la ñuy wër di ko jaay borom quincaillerie yi, borom quincaillerie yi di ko jaay borom bâtiment yi. Te xoolal fer boo xam ne dañ ko suude ak ciment, doole ji mu am, urdu tegu ci kaw, ay lal tegu ci kaw, lépp nga xamante ne loolu bu yàggee day màbb. Bâtiment yi ngeen dégg mu màbb yépp, loolu moo ko waral. Te bâtiment yi commencé gul màbb de, nañ dem ba ci kanam ci ngeen xam li ma leen wax. Ndax man fu ne jooy naa ko. Dem naa ci ñu yor suñu kaaraange, dem naa si ñoom wax leen ko, ba ma ànd ak ñoom ñu gis ko, dara teewul gaa yaa ngi gën a liggéey. Dem naa DSCOS déclaré ko, ñooñu tamit ñu boole maag seen service, ñu ñëw xool, dara. Te loolu ay réseau réseau la. Chaque jour oto bi day yeb di jaay, te loolu ay réseau la, ay réseau réseau la. Mi ngi nekk fii diggante benn baraak ak Fass Mbao, foofu la ñëpp dañuy taayee fer bi. Même bu dee 10 centimètres, bu dee 1 mètre, bu dee 2 mètres, dañ koy dajale di ko suude, di ko suude. Bu dee fer 14, suñ ci amee 1 mètre, dañ koy denc di ko suude, di ko suude ba am ci longueur bi nga xamante ni mooy génn ci usine ba, noonu lay toll. Te ñiy liggéeylu xamuñu loolu. Ñoom nañ fer bi ñëw rek ñu def ci biir. Mais ferrailleurs yi nga xamante ne ñoom ñoo ne ci bâtiment yi xam nañ fer bi, ndax des fois nga coup de fer six mu damm, fer boobu la. Lillaahi wa rasuli, yéen waa xalaas, yéen rek laa ci yaakaar. Jàllale leen ko borom kër yi, xam ni ni ngi nekk ci danger bu rëy. Boobu mooy bombe bi gën a garaaw ci Sénégal, te moom la ñuy def. Te ñu koy liggéey ñu ngi fii di dundal seeni njaboot ci loolu. Te loolu dafa baaxul, xaraam na. Nit ki booy liggéey da ngay liggéey lu baax. Booy jox sa njaboot da nga ko jox lu lew, ordonnance ci génn. Mais xam nga ni lii nga jaay ko ay nit ñu def ko ci bâtiment, bâtiment bu waroon daw 15 ans du egg 15 ans yi, ndax fer bi day lekku, ciment bee koy lekk, mu daanu sa kaw nga dee. Bâtiment yi nga dégg muy daan yépp loolu la, du dara. Fer bi dong moo war a nekk loolu. Ngeen xeex ko mu jóg fi. Yéen waa xalaas, yéen laa ci yaakaar. Ginnaaw Yàlla, yéen laa ci yaakaar. Jàppale leen ñu te Yàlla tax. Man damay liggéey ci bâtiment, man damay liggéey ci bâtiment, man électricien bâtiment la, mais ay chantier yu mag laay am. Mais des fois damay yëg ba ci kaw sax, sama xel day tiit, sama fit day daw, billahi, ndax ragal. Damay yaakaar sa bâtiment bi war naa daanu sama kaw, te xam nga loolu wóorul. Te fer boobu man dugg na sama kër, dugg ci kër ñeneen te xamuñu ko. Lillaahi wa rasuuli, waa xalaas, yéen lekk laa ci yaakaar te Yàlla tax.
Diagne. Dégg nga ko noonu de.
Xam nga ñii di def lii, seetuñu Yàlla ci li ñuy def, ndax taax mënu yëkkati ay doomu aadama di ci fanaan, di ca dëkk, ngay cay dugal sa loxo ci defarum xeetu feer yi. Ñàkk jom ak ñàkk yërmande foofu lay doore. Waaye itam quincaillerie yi di ko jëndaat ci ñoom, di ko dugalaat ci marché bi, am nañ ci responsabilité bu rëy. Ndax boo nekkee quincaillerie, da nga am këyit bu war a tax nga nekk quincaillerie. Sooy jënd itam, da nga war am ay fournisseurs en gros ci lépp, muy fer, muy ciment, muy loo mun di jënd, da nga koy jënd ci koo xam ne kii commerçant grossiste certifié la. Lu nu la jaay loo xam ne c'est un matériel défectueux, nga ne diw moom a ko jaay.
Effectivement.
Ñoom itam dañu am responsabilité di certifier lu ñuy defar, di ko indi, di ko jaay quincaillerie bi, quincaillerie bi di ko jaay consommateur bi. Te nag léegi gendarmerie ak police ñoo ci war a jóg. Ndax diw day def lu bon, fii la koy defee ak fii, diw ak diw ak duñu du sa ndox di ko jaay nit ñi. Am nañu tous les éléments pour dugg ci biir système bi, ñoom enquête, xam du leen jàng seen métier, daaneel leen. Ñu ñuy daaneelee dugalkatu faux billets yi, Jaaykatu doro yi, caga ji ak tuxkatu yàmbaay noonu daaneel ñi.
Léegi nag mu des beneen affaire. Moom am na lu mu gis. Mooy ñu jël ay fer di ko taqale, di ko peinture, di ko jaayaat. Léegi nag il faut que ñu am certitude que ne fer yooyu day dem ci bâtiment yi.
Mooy enquête bi.
Voilà, mooy enquête bi. Loolu moom li mu gis la wax. Te ce qui est sûr mooy gars yi defaruñu ay fer pour di ko.
Nee na moom la ñuy jaay te même prix la, doo ko xamee. Bu ñu la tegalee ñaari si gis-gis, doo mën a xam ban mooy bu baax be bu baaxul.
Loolu gars yi ñoo ci mën dara, sama gars yi.
Loolu bokk na ci li gën a, loolu bokk na ci problème yi.
Bokk na ci problème yi.
Am na problème ouvrier yoo xam ni, maanaam bu leen borom kër gi nga xam ne moom këram joxee xaalis pour ñu jënd ay ciment ak suuf, maanaam brique ya ñuy defar Suuf see ëpp ciment bi.
du baax.
Man gis naa benn borom kër goo xam ne dafa ñëw fekk ñu commencé tabax, mu tojaat lépp di wane briques yi li ci nekk ci suuf. Xam nga loolu bokk na ci li indi inconvénient wu nga tabax sa kër ba mu yéeg, def ko ay R+3 wala 4, base bi du baax ndax la fay nekk ci ciment du bari ba kër gi di daanu.
Loolu dëgg la.
Loolu tam beneen inconvénient la.
Leneen luy daaneel kër également, ñi koy tabax fondation ba coulage, seen xol du sedd.
Ci liñ leen di fay.
Waaw, ak ni ñuy conditions yi liggéey. Te àq sampul kër.
Mais Ndiaye, dama lay wax beneen affaire. Ouvrier di nga ko téye, di ko jox lekk gu neex, di ko jox añ, di ko jox reer ak yooyu, sa liggéey du gaaw a pare.
Loolu dëgg la de.
Waaw, loolu tam kaal.
Loolu tam problème.
Mais gendarmerie ak police nañu jóg ci lii, parce que lii c'est un danger boo xam ni c'est un danger qui est là, signalé, identifié, donc ça doit être résolu.
Jaañ, ndax dinañ ci yéex a jóg de. Ñaata bâtiment fii la ñu gis Ndakaar ñu ne waree su fee dëkk, terewul ay nit a nga fa dëkk ba léegi.
Waaw, mais yii gannaaw di xam ne fi koy defaree kay.
Waaw.
Yee moom mënu ko lijjanti ndax ay ñu dëkk fa dëkk, mais yii gannaaw ñi nga defar di ko dugal ci marché bi, nañu stoppé.
Nañ ko lijjanti.
Nañ dagg source bi ñu xool.
Ay ca fu ñu jëm feneen.
Ndiaye. Kii benn femme la boo xam ne dafa nekk ci frontière u Mauritanie ak Maroc, di def restauration foofu di jaay. Mu xamante fa ak benn waay, comme ni ñuy def rek, sénégalais ak sénégalais bu ñu gisantee dañuy saafonte, ku nekk jàppee sa morom sa mbokk. Ñuy dund ci noonu, nit ñi dem ba yaakaar ne frère am la. Waa ji daal truand dëkk bi yëpp ba ci moom ci boppam. Jamono ji femme bi ñu ngi koy tong-tongalee auto police, muy dem di répondre di ñëw, muy bugg a justifier que ne bokkul ak dara ak waa ji.
Ndeysaan.
Waa ji ci guutu googu la mu nekk nag di rechercher waa ji fu mu
Loolu mooy abus de confiance. Foofu am bi nekk gànnaar.
Waaw, mu ngi foofu.
Anam.
Ñu déglu ko.
Dama amoon problème. Benn waay bu ñuy wax Diallo. Ñun dañoo nekk frontière fii, ñu ngi ci frontière Maroc. Boo nekkee boo rëccee Nouakchott, 250 kilomètres de Nouakchott, benn dëkk bu ñuy wax Chamé, restaurant laa fa yor. Ñun sénégalais yu bari ñu ngi foofu, macha Allah, di daan suñu doole. Benn waay bu ñuy wax Diallo, Mamadou Diallo la tudd, ñëw fii ci sama restaurant daaw Tabaski ji des ñetti fan la fi ñëwoon, laa xamante woon ak moom. Mu ñëw ci restaurant bi, ma def ko comme sama bopp. Muy jaay fëgg jaay di ñëw, mujj gi mu jaayatul fëgg jaay, mu toog fii. Oto yi di jógee Maroc, nga xam ne ñun diggante ak Maroc soriwut, ñu ngi nii frontière bi daanaka fa la ñu nekk. Lu ñu indi mu jël ko di jaay, nekk foofu. Ñu mel ni ñun ñëpp dañoo bokk ndey ak baay. Ma soutenir ko nag, soutenir bu baax, macha Allah, parce que ñun sénégalais loolu la ñu xam. Mu nekk fi dugalante di génnalante ba man yóbbul na ma sama 180 000 uguya ci sama xaalis, jël ay bagage yu jàmbur, ay taabal, ay chaise yu jàmbur yu ñu ko doon jaayloo, mu jaay ko, lekk xaalis ba, xaalis ba nekk 125 000. Jigéen ñi fi indi woon seeni bagage di jaay njaayum tabaski, ñi mu yóbbu leen ay 100 000, ñi mu yóbbu leen ay 80 000. Daa xëy rek teg ko ñi fi ñëw di kalaame day duñu suuf. Nit ñi nag defe ne man damaa complice ak moom, te fii laa ko xamee, Yàlla rek laa doon defal te Yàlla tax, ndax li mu fi nekk chaque jour auto police bi ñëw, ñu dugal ma ci auto police, yóbbu ma police, yóbbu ma xaadi, te man xaw ma lu dul dugub akum soow. Jàll toroxal bi ma bëgg a toroxal, Yàlla na ko Yàlla toroxal. May sàkku ndimbal nag, ku ma ko mën a niital ci Yàlla rek tax. Loolu laa leen sàkku, du xaalis bi ma yóbbul de, jëfin yi mi ni ma def moo ñaaw. Sénégal gii ma juddoo yaroo fa, aw ma police fu mu féetee, kenn musuma faa yóbbu. Loolu ma dem police déposé passeport, daa ma defar carte d'identité day laa xam ca police. Waaye Jàllo ni ma def toroxal bii mu ma bëgg a toroxal, Yàlla na ko Yàlla toroxal. Ma ñëwoon fii nag di sàkku ndimbal, ku ma ko gisal jàppal ma ko te Yàlla rek tax. Ñun jigéenu frontière bi Mauritanie sonn nañu torop torop torop. Ñuy guddee xëy di teel a wàcc, soxla wu ñu daraay góor. Gone gii ñoo bëgg maa toroxal te Yàlla rek taxoon ma doon ko def. Maa ngi nii teg leen de samay bagage ba bëgg a ñëw Sénégal, mu toroxal ma nii. Man xaalis bi sonalu ma, xaalis bi naqariwu ma, defin bi moo ma kii auto police bi ma dugal di ma ko wii, mu jugal ma yi ma yóbbu. Chaque jour may dem police, di dem ca police, di dem tribunal. Loolu rafetul, jekkut. Dëkk bépp nag xam nañ ne teraanga rek laa ko ji, mu ji ma mbaadoole gi. Mamadou Aliou Diallo la tudd. Foo ko wax nag mu ne la foofu laa.
Ababacar. Dégg nga ko noonu.
Coono bi mu am pour jot Mamadou Aliou Diallo, ñuy coono boobu la ñu am.
Ah, da ngeen ko woo.
Fu ne.
Fu ne.
Lim ne fu ne, foo ko mu ne fa laa dëkk.
Ko moom mooy dëkkul fenn.
Boo ko jot. Am na it benn takk der boo xam ne soo ba léegi ñi ngi jéem a jokkoo ak moom. Wuyu nañu ba ñu wax ko li tax ñu yittewoo ko. Waaye nangootuta jël téléphone yi. Te nangu ñoo rappelé.
Message nañ ko, tontu.
Ab takk der la.
Ab takk der la.
Takk der kay moo daan woo nit ñi, nit ñi di bañ a wuyu.
Waaw.
Benn femme moo fi ñëw.
Adduna mën a dox.
Ne waa ji da koo ëmbal.
Kan?
Ah, Damay wax li femme bi wax de, waaw.
Takk der bi.
Subhanallah.
Jox koy doom mu naan ko pour mu yàqu. Bi mu ko naanee, ëmb bi yàqu. Ci li femme bi wax, waa ji bañ coow li jib. Mu takk ko, sëy ak moom un mois, fase ko. Femme bi ne bi mu koy fase da ko bàyyiwaat ak ëmb. Femme bi ne bi mu woowee jabaru takk der bi.
Amoon na.
Policier bi sax laay wax, parce que takk der daa yaatu, policier bi.
Dafa fekkoon moom mu am.
Amoon na, waaw.
Amoon na, waaw.
Mu ne ko lii jaaxaluma ci yow, ne yow yaay septième femme bu mu ko def.
Sept.
Waaw.
Sept.
Loolu la wax. Léegi nag loolu lañ bëggoon waa ji moom it wax ñu lu mu ci xalaat. Comme li ma la wax boobu ba léegi ñu ngi koy woo, sànq lañ ko jot. Ñu présenté woo, wax ko, téléphone bi coupé, ñuy woo jotuñu ko. Léegi nag suñu mënee dimbale, rebondir ci suñuy appel ba suñuy message pour ñu mën a équilibrer lii, dina ci baax torop.
Te yéen am ngeen turam ak
Femme bi.
Santam ak lépp. Te Jabaram dañ koo dégg vocal bi muy yónnee exam bi di ko wax ne ko moom mooy septième femme bi nga xamante ne biiral nañ ko, bàyyi ko noonu.
Santam ak yëpp.
Femme bi ñu naan dañ ko biiral, xam na waa ji nu mu tudd ak ban police lay liggéey.
Lépp, lépp, xam ne lépp.
Mu yéen ña ko ñaani woon sax.
Ña ko ñaani woon yëpp xam.
Wax nañu ko, wax lettre yi mu bindoon directeur police ak yëpp, wax na ko.
Léegi kay bu fekkee ne moom mënunoo jot waa ji, nan dem direction générale de la police, ndax kii day yàq dara police.
Ah.
Day tooñ ay doomi aadama, ay jigéen, ba noppi di yàq dara police.
Moo tax nag ñu bëggoon koo jot mu wax ñu moom version am.
Mooy septième. Septième femme.
Waaw.
Xam nga lay.
Sept femmes la ëmbal.
Benn lay pàkk déet. Wax loolu de.
Mais sept yëpp dañ ëmb.
Waaw, mais jabar ji daal
Sept yëpp ëmb.
Sept yëpp.
Ah bon?
Ku si nekk am na ak moom doom.
Policier bi sept femmes la ëmbal.
Sept femmes yu bokkul la ëmbal. Femme bi wax ni mooy septième bi.
Ah, man daal li femme bi li ko di
Te jabar ji, jabaram bu muy sëyal actuellement, moom nee na loolu jaaxal ko, moom comprendre na ko ci loolu.
Moom la wax booy bi ne ko lii jaaxalu moom, parce que jàppal ne yaay septième femme bu mu ko
Policier bi, ñoom policier yi ba nii nii dañuy naan TAB ba tey wala arrêté.
Wuy ma.
Armée la, armée la.
Wuy ma.
Ah lo ah ok, maa ngi
Armée la, armée la.
Wuy ma.
Maa ngi jégalu.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma.
Njaay, ñu dem.
Wuy ma, dëkk bi daa tàng te dig daa xat. Li ngay wax nii man duma ci sori, Ababacar.
Te été lañ nekk.
Dañ déglu waa ji.
Kii benn waay la boo xam ne moom it ndeysaan ku ko dimbali mu jël.
Bind nga fi lu doy waar.
Moo tax déglu ko.
Gisee ma ñëw xalaas nag, dama am problème boo xamante ni xaw ma fan laa koy jootoo, te yàgg naa déglu émission yi, ma ne woon naa ñëw xalaas, xëy na su ma fi ñëwee sama problème dina réglé wu quoi. Man sama problème mooy sama awra dafa gàtt, dafa tuuti lool. Waaw, man problème boobu laay am, laa am. Waaw, fu nekk dem naa fa nag, fu nekk dugg naa ko, xam nga lu nekk def naa ko, mais amul solution. Dem naa fii ba jasab, waaw, lépp pour saafara rek, mais amul solution. Te maa ngi sama 42 ans. Sama xarit yi ma doon àndalool ñëpp a ngi seeni jabar, yor seeni doom. Waaw, man bëgg naa am soxna, mais tamit awra bu tuuti yorul soxna, ndax mel naa ni ma mel a mel. Wax dëgg Yàlla, neex ku ma gis daf may bëgg. Damay yàgg nekk si ay relation, façon relation bu nekk nekk naa si, yaay dégg. Te relation yi ñi ma si doon àndal ñëpp, wax dëgg Yàlla, dañu doon bëgg, dañ may bëgg, damay am sens, dañ may bëgg, mais c'est que ñu sekk dara rek, xam nga, c'est que ñu sekk dara rek, relation yi foofu lay jaaree. Ndax képp ku ma sekkal rek damay xamal ne mu yow mun ma ko satisfaire quoi, yaa ngi dégg. Loolu la may xamal si boppam. Waaw, mun ma ko satisfaire. Te toll naa si am soxna nag, maa ngi sama 42 ans. Sama mbokk yi, sama xarit yi dañ naa ma yow loolu tee tax jabar, takkal jabar, takkal jabar, takkal jabar ba sonn, mais ñoom li si biir xamuñu ko. Te man wax dëgg Yàlla tamit, xam nga, man tamit mënuma tamit naan leen lii la wala lii wala lii. Doo xam kan ngay wax sa soxla, yaa ngi dégg. Ndax dëkk bi fi mu toll nii dañuy wax ni sa soxla mu xamal la ba pare te du la ko fajal ba pare di la weer. Moo taxoon mu ñëw fii di ñaan ndimbal. Bu dee am na ñoo xamante mun nañ ma jàppale, yokkal ma ko, soo ma mënee boole ak ñoom, loo ma mën a dimbale ak bépp Boroom xam-xam wala bépp ku Yàlla may koo xamante mun na ma dimbali, jàppale ma lii ba saafaral ma lii, mu jàppale ma. Moo tax ma ñëw fii di wut ndimbal. Waaw, fu nekk nag dugg naa fi ci réseaux sociaux yi, fu nekk ñiy jaay pommade yi, diw yi, fu nekk la dugg naa fa. Te am na ñoo xamante da ngay dem foofu ñu leen laaj ay xaalis bu dul jeex, te tamit soo leen joxee xaalis bi tamit sa aajo fajul tamit day mel ni comme zéro. Tey bu doon dangay xam foo xamante sax soo fa demee yow sa aajo dina fajewu sax, waaw, à la rigueur di nga mën a dem foofu pour sa aajo faju, mais yow doo xam foo jëm. Ndax réseaux sociaux yi bëri na ñoo xamante dañuy def seen publication naan damay yokk, damay yokk, dañuy yokk dara, da lay nax lekk sa xaalis, da lay nax lekk sa xaalis. Man nag ku ma jàppale, ku ma dimbali laa bëgg, ndax tollu naa si am soxna. Waaw, samay mbokk yeeg ku nekk naa ma yow takkal soxna, takkal soxna, maa ngi koy wax dara, takkal soxna. Mais soo takkee soxna tamit te mënoo ko satisfaire, mënoo ko amal benn njëriñ, nga bañ a takk moo ko gën. Xam nga, nga bañ a takk moo gën. Moo tax ma ñëw fii di ñaan ndimbal, ku ma mën a dimbali, ku ma mën a jàppale, boole ma ku ma mën a yokkal mu jàppale ma ko. Moo tax ma ñëw fii di la interpeller.
Xam nga léeg-léeg situation dina toll foo xam ne ñun duñ ci mën dara.
Ngeen na bàyyi nu gëstu.
Li ñu mën mooy teg ci rajo bi. Ñu mu mës a dal te ñu am ci saafara. Boole kook moom. Wala ñoo xam ne mën nañ ci dara ñu dimbale kook moom, mais fu ñu yokk loo ma man xaw ma ko.
Am na lu ma message. Waaye mënu ma ko wax, foog ma woo waa ji. Ba ma vérifier li muy wax ndax wóor na. Ma laaj ko numéro ki mu wax ni kooku mën na ko def ndax defal na ko ko moom. Ma ba jox ko ba mu leer. Ma soog koy link ak waa ji. Kon ëllëg bu nu xëysee daan ko wutal solution.
Mais kon am na ñuy yokkalaate.
Neen waa ji nee na moom yokkal na ko sax, gis na depuis 2010 ñu ngi 2025, nee na mu ngi dox. Kon ko ko yokkaloon 2010.
Am na, man am na ku ma xam koo xam ni moom dañ ko yokkal moom.
Waaw, kon
xam naa ko balaa nu ko yokkal, xam naa ko bi ñu ko yokkalee ba pare.
Suba kon suba waxtaan
xam nga nag, xam nga nit ñi dañu war a gëm Yàlla. Gis nga tolluwaayu góor. C'est comme banque.
Ah déedéet.
Non, bàyyi wax la. Ku ne am nga fa compte, mais ku nekk ak la nekk sa compte.
Waaw, waaye compte yi dañu wute.
Ñii dañoo débuté, ñii dañoo yamamaay.
Mais Ndiaye, boo liggéey bu baax, sa compte mën naa gën a yéeg.
Waaw. Waaw, mooy li ma la wax.
Waaw, loolu laa wax. Lii nag ay xeetu liggéey la rek, parce que nit ki tamit ku ci nekk ak ni ngay liggéeyee.
Ma nañ ko wutal ko ko yokkal.
Ba suba, ba suba.
Incha Allah.
Optique Vision Plus.